Wa fi riwaayatin fi saxiixayni xan Abi Hurayrata min qawlihi bi sa bon na attaxaamu ñam wa taamul walimati ñamu xew céet yu duxaa def na woo ilayha jëme ci moom al axniyaa way riis ña wa yutraku te defi bàyyi al fuqaraa way ñàkk ña. Abu Hurayra ne yonent bi nee na woon li gën a bon ci xeeti ñam yi day mooy ñamu céet mbaalu ko nuru, ña ko defar dañuy xool borom barke yi leen woo ñu ñëw, ña ci loru nag jekki-jekki ñëw di yelwaan, dañ leen koy xañ mbaa dese rek lañ leen di jox. La nga xam ne nag mooy lañ ci gën a taamu ñi koy jox ña nga xam ne ñoom am ñam mu mel noonu yomb na leen, loolu daal moo ci xaw doy waar. Mu ne nag ñam mel noonu mooy yées ci xeeti ñam yi ñu wootee. Mu ne nag jullit boo xam ne moroomum jullitam da ko woo ci xewu céet te wóor na ko ne sarte daje na ca dara lu aay mbaa lu mu ragal ci mooy Yàlla du ca am, kon war naa wuy ji. Boo amul ngànt te wuy ji wut rek mooy na Yàlla mooy na yonante bi. Am na benn nettali bu ñëw ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari yi te Abu Hurayra moo ko nettali. Yonante bi ne ñam wa bon dëgg-dëgg daal mooy ñamu xew woo xam ne dañuy woo ñu riis ñi nga xam duñ jeexle dara, nga xam ne ñam wuñ bëgg rek daal di waaxu mën koo am, ñooñu la ñuy woo bàyyi nag ñu néeg doole nga xam ne ñam bu baax yombu leen, ñu bañ leen woo, xanaa woo ña nga xam ne ñu riis lañu. Ñam mel noonu daal moo yées ci xeeti ñami xew yi. Waxan Anasin radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala man xaala ku njabootoo jaariyatayni ñaari gone yu jigéen xataa tabluxa ba ñu kàllafe jaa a kon mu dikk yowmal xiyaamati bis penc ba te ana man mi waxuwa ak moom kahaa tey ni noo ngi mel ne ñi la ñaari baaraam wa damma te mu tàppe asaabihahu ay baaraamam. Rawaahu Muslim. Jaariyatayni nag mooy ay bintay ni ñaari gone yu jigéen rek. Anas ne yonent bi daa waxoon ne ku Yàlla dénk ñaari gone yu jigéen nga sant Yàlla war leen rek te Yàlla tax, bu bis pencee ba nga taxaw da ngay mel ne ci man ñaari baaraam ñi ni ñu jegee daal tàppe ñaari baaraamam, taxul nag mu ràññee la fi baaraam yi, waaye day wane ne ku defee dana am daraja ju màgg màgg bokk ci ñi ànd ak moom foofee ca bis penc ca àjjana. Ñoom dañ daan bañ gone yu jigéen ñi daa ko doon di suul ni ko Alxuraan nettalee wa ital wa uudatu suilat bi ay zambin qutilat. Moo tax hadis bi wax na njariñ ñu bare bari ci amee gone gu jigéen te fonk ko yore ko ngir Yàlla. Waxan Aïchata radiyallahu anha qaalat daxalat tàbbi woon na xale ci man imraatun jigéen wa maxaa te fekk na mu ànd ak moom ibnataani ñaari doom ñu jigéen laxaa yow ñeel na ko tasalu muy laaj maanaam mu yelwaan falam tajit te fekkut hindi fi man shay'an dara xayra tamaratin ndare ab tàndarma waaxidat bu di benn fa axtaytuha te ma jox ko iyaaha moom fa xasamatha te mu séddale ko bay nab na tey xaa diggante ñaar doom jigéenam ña walam te akul te lekkut min xaa ca moom dara suma xaamat topp mu jóg fa xarajat te mu génn fa daxala te tàbbi annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xaalinaa ci nun fa axbartuhoo te ma xibaar ko fa qaala mu ne man ëpp tuliye koo xam nattoof na ko min haasihil banaati ci yile gone yu jigéen bi shay'in ci dara fa ahsana te mu rafetal ilayhinna jëm ci ñoom kon na kon ñu nekk sitran di sutura la xoo ñeel ko mina naari ci sawara muttafaqun alayhi. Hadis boobu soxna Aïcha dane dafa am jigéen ñëwoon ci man di yalwaan yore ñaar doomu jigéen fekki bu maag lu may benn tàndarma ma bàyyi saa bopp jox ko ko naka ma ko jox mu daldi xaaj tàndarma bu ñaari xaaj séddale ko ñaar doomu jigéen ñu yore moom ci bopp mus ca dara ba tey. Naka yonent bi ñëw nag ma nettali ko daal loolu ni mu demee mu ne ma ku Yàlla nattoo day njaboot gu jigéen nga taxaw ca bu baax ngir Yàlla su ëllëgee loola mooy tax mucc sawara doo dem mukk sawara. Ngay seet yooyu jamono wuuteeg léegi rek soxna si ci boppam benn tàndaram boobu dong la yoroon Te boo demee aajo woon na ko, mu jox ko jigéen jooju. Te gis nga jigéen ji itam xëy na boo demee lor na ci, waaye da ko séddale ñaar doom jigéen ñi, mosu ci dara ba tey. Ay jamono moom dafa metti woon lool, wuuteeg jamono ji léegi ni xéewal yi bare. Wa an Aïchata radiyallahu anha qaalat jaat ni dikkaloon na ma miskinatun ab miskin bu jigéen, taxmilu di yore ibnatay ñaar doom jigéen la xaañal ko, fa atxamtuhaa te ma leel ko talaafa tamaraat ñetti tàndarma, fa axtat mu jox kulla waaxidatin kenn ku ne min humaa ci ñoom ñaar tamaratan ab tàndarma, war a faxat te mu yëkkati ilaa fiihaa jëme ci gimiñam tamaratan benn tàndarma li takulaha ngir mu lekk ko, fastat xamathaa te laaj ko ko ibnataaha ñaar doom ñu jigéenam ñi, fa shaqat mu daal di xar ak tamrata tàndarma ba allati ba nga xam ne kaanat nekkoon na turidu dina mu an takulaha mu lekk ko, daa koy xar baynahuma seen diggante. Fa ahjabani te yéemuloo ma sha'nuha mbiram, fa zakartu ma tudd allasi la nga xam ne sanaxat def na ko li rasulillahi ñeelante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala mu ne ma inna Allah naka Yàlla xat aw jaba saxal na laxaa ñeel jigéen jooju bi xaa ca tàndarma boobee bi xaa ca jëf jooje mu jëf aljanat ajana, aw wala mu ne ataqaha goreel na ko bi xaa ca moom minan naari ci sawara, rawaahu Muslim. Soxna Aïcha dane daa am jigéen joo xam ne ku ñàkk la woon, ànd ak ñaar doom jigéenam ñëw, ma sarax ko ñett doomi tàndarma, mu jox benn doom bu ne benn tàndarma, mu des benn mu yëkkati ko di ko bëgg a lekk. Doom yi ne ko jox nu ko, jox nu ko, daal ko séddale xar ko ci digg ba, bàyyi boppam jox leen tàndarma boobee, xam lekku ca dara ba tey. Soxna Aysa ne loolu yéem ma ni mu fàttee boppam jox ko doom yi. Yonent bi dikkee nag ma wax ko ni mbir mi demee, mu ne ma kooku de Yàlla warlu na ko àjjana ci jëf joojee mu jëf, mbaa boog mu ne Yàlla goreel na ko ci sawara, du dem sawara mukk ndax jëf jooju mu jëf. Waxan Abi Shurayhin Xuwaylid ibni Amrin alqusaayi radiyallahu anhu qaala qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam allahumma yow buur bi inni naka man uxarriru danaa xatal mooy danaa tiisal xaqa dahifayni ak ñaari way ñëw doole ñii, al yatiimi te mooy ab jirim, wal mar'ati ak jigéen. Xadiisun xasanun rawaahu nasaa'iyu bi isnaadin jayyid. Wa maana uxarriju, maanaam uxarriju mooy ulxiqu danaa yéegal alxaraja bàkkaar ba, wax wate moom al ismu kon mooy bàkkaar bi man ca ka nga xam ne dayaxa sànk na xaqahuma seen àq, wa uxadiru tamay wattandikuloo min zalika ci loolee tahdiran ak wattandikuloo bali xan guy aji dem dayo, wa as juru tamay jàjje an xuras ko zajran ak jàjje ak yiran guy aji feddali ko. Abu Shurayh mooy dàkkintalu ki nettali, Xuwaylid mooy turam. Yonent bi dane woon sunu boroom ñaar ñi de dañoo néew doole, maa ngi leeral bàkkaar bi nga xam ne mënees na ko yenu ci ñoom, ku leen yërëmute taxawu leen. Ñoo ñaar nag mooy jigéen akub jirim, ñoo ñaar ku ci nekk mat naa yërëm te taxawu ko ngir Yàlla. Mu ne uxaariju ji wax mooy danaa bàkkaaru loo, xanaa wane ne ku leen ñàkk taxawu ñàkk sàmm seen àq da nga gàddu bàkkaar, te maa ngi leen di moytuloo lu mel noonu, ngeen moytu ko bu baax a baax. Waxan Mus'ab ibni Sa'd ibni Abi Waqqaasin radiyallahu anhuma qaala raa gisoon na Saadun Saadu ni ànd la naka ñeel na ko fadlan ngëneel xalaaman ci koo xam ne doonahoo nekk na ci yéesam. Fa xaalati wax annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne xal tun saroona ndax def na leen dimbali, wa turzaqoona te def leen wërsëgal, illaa bi duxafaayikum dara ci seen waa néew doole yi. Rawaahu albuxaari yu. Xaaka saa niki nii mursal muy addis mursal, mursal muy addis boo xam tudd na saxaaba ko jële ci yonante bi. Fa inna Mus'ab ibn Saadin naka Mus'ab moom mi doomi Saad taabihiyun taabihiyu la, maanaam gis na saxaaba waaye gisul yonante. Wa rawaahu alxaafisu Abu Bakrin albarqaaniyu fi saxiixi ca saxiixam ba Muttasilan muy aji jokku moom hadis boobu, xan Mushabin jële ci Mushab, xan abihi jële ci baayam radiyallahu anhu. Dañu hadis bi ci wet mursal la, ndax am na fi ko nettalee mu yem ci Mushab, te Mushab bokkul ci saxaaba, gis yonante bi, kon ñàkkul ko dox diggante yonante bi. Boo toppee nettali boobu moom hadis boobu mursal la. Waaye am na beneen nettali boo xam ne moom dafay sës ba jokk ci yonante bi, ndax boobu dañ ne Mus'ab ma ngi ko jëlee ci baayam muy Saxd ibnu Waqaas, te Saxd moom ku ne xam na ko ci saxaaba yi. Mus'ab dane Saxd muy baayam dafa jàppoon ne moo gën ñu ëppale alali àdduna ak darajay àdduna, ndax Yàllaa ko defaloon xéewal. Yonante bi ne ko ñi ngeen di xeeb defe ne dañoo ñàkk solo day, bu leen Yàlla dee dimbalee ko wërsëgal, ñoom la seet ba tax mu leen defal loola. Ndax Yàlla dana dema dem sax ba nit ñi daañu àgg foo xam ne bu toon ak bahima yeeg yi demee ne ñoom du taw sax far, ndax rek nit ñi seenu doy waar. Waaw, mu ne ko nag ñu néew doole day amaana ngeen xeeb leen, waaye bu ngeen gisee Yàlla leen dimbalee ko wërsëgal, ñoom rek la seet ba tax mu leen di defal loole yéen ñi. Waxan Abi Dardaa yi Huwaymirin radiyallahu anhu qaala sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ibxooni sàkkul leen ma adduxafa way néew ña doole, fa innama tunsaroona naka def na leen dimbali, wa tursaqoona te def leen wërsëgal bi duxafaikum ci seen way néew doole. Rawaahu Abu Daawud bi isnaadin ci ab càll la wala ci wéer jaydin bi aji rafet. Abu Darda mooy dàkkintalu kilifa gi, Xuwaymir mooy turam. Nee na moo dégg yonent bi ne fu ngeen fi gisee ku néew doole sàmmal leen ma ko, jàppal leen ma ko, ndax kat bu leen Yàlla dee dimbalee ko wërsëgal daa seet rek ñu néew doole ci yéen tax mu leen di defal loola, waaye bu doon yéen dong mën naa am leen defal loola. Abu Daawud moo ko nettali te nam àndee càll la ba baax na, rafet na, mënees na ko jàpp. Baabul wasiyati bin nisaa yi, yonent bi doon dénkaane ñu fonk jigéen ñi, yërëm leen te bañ leen a sàggane, bañ leen a lor. Qaala Allahu taala wa xaashiruhunna, na ngeen àndanteeg ñoom bil ma'ruf ci njekk. Loolu ma nga ca suuratu Nisaa laay ba tolloog 19. Wa qaala taala walan tastatii'u du ngeen man an ta'diloo ngeen yemale bayna nisaa yi diggante jigéen ña, wala xarastum ak doonte xëroon ngeen ci yemale ga, fala tamiloo kon ba leen jeng kulal may li gépp jeng, fatadruha te ngeen di bàyyi jigéen ja kal mu'allaqati mel ne ku am jëkkër te amu ko. Wa in tuslihoo ndeem da ngeen defar seen diggante, wa tattaqoo te ngeen ragal Yàlla, fa inna Allah naka Yàlla kaana nekk na te mësta deñ xafooran di ab jéggalekat, rahiman te aji bari yërmande. Mu ne suñu boroom nee na seeni soxna mën leen leen a yemale ci mbëggeelu xol gi, waaye nag li ma santaane moom mooy ngeen yemale leen ci saa si nga xam ne mooy nekk ñoom ak wodd leen ak dëkkal leen ak jox leen dund, loolu moom mën ngeen ko yemale. Xol bi nag moom mën leen ko yemale, loolu maa ko def. Waaye nag na ngeen moytu yor ñaar mbaa ñett jeng jëm ca kenn ga, sàggane ka ca des ba ka ca des mënees ta wax ne am na jëkkër, mënees ta wax ne amu ko. Al muhallaqa mooy fala hiya zaatu zawjin wala hiya ayyim, koo xam ne mëneesul ne borom jëkkër la, mëneesul ne ku amul jëkkër la, mooy al muhallaqa. Mooy na ngeen moytu yor lu ëpp kenn ba noppi jeng jëm ca kenn mbaa ñenn, boddi koo xam ne daal da ngeen koy sàggane bu mel ne mënees ta wax ne am na jëkkër, mënees ta wax ne amu ko. Loolu ma nga ca surat Nisaa ba tey laay ba tolloog 129. Waxan Abi Hurayrata Radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam istawsoo dee leen dénkoo bi nisaay ci jigéen ña xayran aw yiw. Fa innal mar'ata naka jigéen xulixat sàkkeef na ko min dilahin ci ak faar. Wa inna a'wajama naka gën jaa dënki la nga xam ne fi dilaahi nekk na ci ak faar a'laahu mooy catam la. Fa in zahabta boo demee tuqiimuhu di ko jéema jubbanti kasartaxoo nga damm ko. Wa in taraktaxoo ndem bàyyi nga ko lam yasal du deñ a'waja di aji dëng. Fastawsoo kon na ngeen dénkoo bi nisaay ci jigéen ñi aw yiw. Muttafaqun alayhi. Abu Hurayra yonent bi nee na woon jigéen ñi maa ngi leen di dénk ngeen jàpp leen te man ci saa bopp daa leen di dénk jigéen ñi te bëgg ngeen di ko dénkoonte, ku ne di jéem def àq ji ko war digganteem ak jigéen ji ko Yàlla dénk. Ndax jigéen Yàlla da koo sàkke ci ak faar, mooy soxna Xawa ci boppam nee nañ Yàlla nga ko génne ci faarub sunu maam Aadama. Te gis nga ne faar nee na ni mu dënge te cat laa gën a dëngate. Kon jigéen dañ koo sàkke ci cosaan lu dëng, moo tax faaw jub da koy jafe. Boo ko dee jéem a jubbanti nag boo tuut mu damm. Soo ko bàyyee noonee ci dëngaay boobee nag man caa joñu rek kem la Yàlla dogal ci nga am ko ci njëriñ. Maa ngi leen di dollee dénk jigéen ñi ngeen di leen dimbali te di leen taxaw tey santaan seen biir koy dénk sa moroom loolu. Wa fi riwaayatin fi saxiixayni almaratu jigéen ja kab dilaahi mi ngi mel ni ak faar, in aqamtaxaa ndéem jubbanti nga ko kasartaxaa nga damm ko. Wa in istamtaata ndéem bànneexu nga bihaa ca moom istamtaata nga bànneexoo ko wa fiihaa te nekk na ci moom xiwaajun ak dëng. Wa fi riwaayatin li muslimin inal mar'ata naka jigéen ja xuliqat sàkkeef na ko min dilaahin ci ak faar, lan tastaqima du mën a jub lakka ñeel la xalaa tariixatin ci aw yoon. Fa in istamtaata ndéem bànneexu nga bihaa ci moom istamtaata nga bànneexu bihaa ci moom wa fiihaa te nekk na ci moom xiwajun ak dëng. Wa in zahabta ndéem dem nga tuqiimuhaa di ko jubbanti kasartaxaa nga damm ko. Wa kasruhaa te ak dammam talaaquhaa mooy ak faseem. Xawluhu waxam ji moom dane xawajun huwa bi fathin xayni wala waawi, ngay fataa xayin gi fataa waaw gi, waaye wax ji gën a wóor mooy doo fataa xayin gi, da nga koy kasara. Waaw, da nga koy kasara. Ma tax boo xoolee saraa bi dana wax ne kasaa qaala huna wasaada fi tahdibil asmaai wal lugaati fa qaala wa dabatahu alxaafisu Abul Qasim wa axaruuna min al muhaqiqiina bil kasri, maanaam bi kasril xayni, wa huwa assawaabu aljaari ala ma dakara ahlul luga. Kasra gi muy xiiwa ji daal moo gën a jub, moo gën a wóor. Am na nettali boo xam ne ñëw na ci saxiixu Muslim ak bu Buxaari yi, mu ne jigéen daa mel ni ak faar, dëng na ba noppi te boo ko dee jéem a jubbanti da nga koy damm rek, boo ko téyee nag man caa jariñ rek te bàyyi ca dëng ga. Am na beneen boo xam ne mu ci Muslim la ñëw, mu ne jigéen Yàlla da koo sàkke ci ak faar, du mën a jub mukk na nga ko bëggee, soo ko bàyyee ca noona moo la ëppal njariñ. Boo ko bëggee jubati ne faaw day jub nag da nga koy damm rek, damm ga nag mooy fase ga, mooy boo bëggee ne faaw day aw naa bëgg da nga mujj fase ko tàggoo moom te doo ci mën dara. Wa an Abdullah ibni Samhata radiyallahu anhu annahu naka moom samiha déggoon na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaxtubu muy xutba, wa dakarate mu tudd an naaxata naaga ga wala si ak nga xam ne xaqaraxaa cor na ko. Fa qaal ci wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isim baxasa ba yolli ko ashxaaxa gën jaa texee di seen. Mu ne im baxasa yolliku na, nee na yomet laxaa jëm ca naaga ga rajulun waay xasiisun ji aji foor, xaarimun kuy aji kàccoore, manihun kuy aji të fi raxtihi ci biir kuréelam ba. Su ma sakkara topp mu tudd anisa jigéen ña, fa waxaza te mu waare fii na ci ñoom. Fa qaala mu ne Yaa amidu dana jublu ahadukum kenn ci yéen fa yajlidu te muy dóor, fa yajlidu imraatahu jigéenam jaldal xabdi kem dóoruk ab jaam, te fala xallahoo xëy na lee moom yudaajihuha dana tëddanteeg moom min aaxir yawmihi ci mujjug bisam ba. Summa waxazahum topp mu waar leen fii daxikihim ci seenu ree minat durtati ci aw rëccile. Wa qaala mu ne li ma ana lu tax yadxaku di ree ahadukum kenn ci yéen mi maa ci loo xam ne nii yefxal dana ko def. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Abdullah ibnu Samha ne déggoon na yonante bis muy xutba ba tudd naag ak saalihu ga ak waaja ko coroon te mooy Xudaar. Idim baxasa ashqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaaha. Kooku Xudaar la tuddoon, waaju doy waar la woon ju kàccoore. Moom moo ne yommet daldi cor naag ga ba Yàlla wàcc mbugal googee. Yonante bi doon xutba nag ba tudd waa jooju, jàll nag waxaale ci mbirum jigéen ñi, waar nit ñi ci ñu taxawu leen te bañ leen toppee niñ mel, te taxawu leen ngir Yàlla. Ba mu wax nit ñi ci mbirum jigéen nee na leen kenn ci yéen mën naa mere soxnaam mbaa jaam bu jigéenam dóor ko ndax mer, te balaa jant be so mbaa bu guddee mu daal di koy woo bëgg a tëdd ak moom, bëgg a faj ci moom bànneexam. Wane ne kon jekkit leen dóor te amul lu ko waral daal ëpp naa def. Mu jàll nag waar leen ci loo xam ne daañu ca faral di ree te jël ko, lu mel ne kenn rëccli te rëccli ga am kàddu, ne loolu mëtta ree, loo xam ne yu sa bopp xam nga ne da nga ko def, kenn dana ko def, kenn dana ko def, daanaka ñëpp koy def. Ne loolu lu ci kenn di ree, daa am béréb yoo xam ne ñoom rëccle googu mu am kàddu mook tisli ak saqat lañ yemale, jàppewuñ ko dara. Am béréb yoo xam ne moom dañ koy jàppee gàcce, nga xam ne moom ku ko def ñu reetaan la. Mu ne leen loolu nag moom loo xam ne daal yooyu sa bopp xam nga ko ci sa bopp, jërta reetaane kenn. Wal xaarimu bil xëy ni ci xëyin nga al muhmalati war raay ak raaga, huwa moom ashiriiru moo di am kees, al mufsidu kay aji yàq. Wa xawloo waxam ja im baxasa yolliku na ay xaama jóg na bisu xatin ànd ku gaaw, nee na yomet daal di coor gëléem googule. Day firi baat alxaarimu jooj ñëwoon ci hadis bi léegi, mu ne mooy kàccoor boo xam ne am yàqkat rek la. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yafrak bu bañ muminun aji gëm ju góor, muminatun aji gëm ju jigéen, in kariha ndéem sib na min xaa ca moom xuluxan jikko, radiya mu gërëm min xaa ca moom aaxara jeneen jikko, aw xaala mbaa mu ne boog xayra foo judul moom. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra ne yonent bi nee na woon kenn ci yéen ci góor ñi bu mu bañ ka ko Yàlla boole ci jigéen ñi muy soxnaam, ndax xëy na bu sikkee ci moom jikko ji itam am jeneen jikko ci ko neex ca moom. Daanaka kenn du maase ci bon ba yàqu yaxeet, xëy na jigéen ji day baax li jikko jee bon li jikko jee, nga seet nag lam baax le muñe ko lam bon le rek. Waxawloo waxam ja yafrak huwa bi fathi yaay nekk na ci fataa yaaga, wa iskaanil faa'i wa fathi raay, boo koy maas nee na laa yafrak ngay wax, maanaahu maxnaam mooy yóbbu xibu dana bañ. Yuqaal def na wax farikat bañ na almaratu jigéen ji zawjaha jëkkëram, ak wa farikaha bañ na ko zawjuha jëkkëram, bi kasri raay muy faxi la. Yafrakuha nag lay doon kon bi fatxiha ci fataa xayin gi, kasra raay bi fatxiha ci fataa raag muy xëynu baat bi, ay abghadaha bañ na ko, wallahu a'lam. Waxan Amr ibn al Ahwas al Jushami radiyallahu anhu annahu naka moom samiha déggoon na annabiya sallallahu alayhi wa sallam fi xajjatil wadaahi ci ajub tàggooga, yaqulu muy wax waxda an xamida ci gannaaw ba mu sante Allah Yàlla taxala wa asnaa te mu tagg xale ci moom, wa dakkara te mu fàttalee, wa waxasa te mu waaraate, suma xaal topp mu ne alaa yëgal wastawsoo na ngeen dénkoo bi nisaay ci jigéen ñi xeyran aw yiw, fa innama hunna naka ñoom xawaanin ñu ñu jàpp lañu, kem ñun jàpp yeew lañu xindakum fa yéen, lay sa tamlikoona du ngeen am du ngeen moom min hunna ci ñoom shay an dara, Xayra zalika lu may loolee mooy lu may bànneexu ga rek. Illaa an yatina ndare bu dañoo dikke bi faahishatin ci aw ñaawteef mu bayyinatin wu di wuñ biral wala mu bayyinatin wuy aji bir leer nañ. Fa in faxal na ndeem def nañ ko fahjuruhunna na ngeen leen jàmbu fil madaaji ci tëddukaay ya wadribuhunna te ngeen dóor leen darban ab dóor xayra mubarrihin boobu du aji jéggi dayoo. Fa in ataanakum buñ leen toppee nag fala tabxoo bu leen jéem a sàkku xalayhinna ci seen kaw sabilan yoonu tooñ. Alaa yëgal inna lakum naka ñeel na leen xaqan aq xalaa nisaayikum war seeni jigéen. Waaye nag war nisaayikum ñeel na seeni jigéen it xaqan aq xalaykum war ci yéen. Fa xaqukum seen aq xalayhinna ci ñoom an laa yutina mooy ñu bañ a nooyal furushakum seeni lal man koo xam ne takrahoona da ngeen ko sib. Wala ya'zanna te duñu digle duñu may ndigal fii buyutikum ci seen néeg mbaa seeni kër li man ñeel koo xam ne takrahoona da ngeen ko sib. Alaa yëgal wa xaquhunna seen àq xaleykum war ci yéen an tuhsinu mooy ngeen rafetal ilayhinna jëm ci ñoom fii kiswatihinna ci seen koddaay wa taxaamihinna ak seenu ñam. Rawahu Tirmisi wa qaala xadisun xasanun saxiix. Qawluhu sallallahu alayhi wa sallam xawaanin ay asiraat ñu jàpp jamhu xaaniyatin la bil xayni ci xayn ga al muhmalati wa hiya moom al asiratu mooy jigéen jañ jàpp wal xaani yi nag al asiru mooy góor gañ jàpp. Shabaha dafa nuróole rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almarata jigéen ja fii duxoolihaa ca tàbbeem ga tax ta xukmi sawji ci ron àtteb jëkkër ja ko nuróole bil asir ci kuñ jàpp. Wa darbu al mubarrihu huwa moom ashaaqu mooy ba aji tiis ashadidu bay aji tar. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fala tabxu alayhinna sabilan ay laa tatlubu bu leen sàkku tarixan aw yoon tax tajjoona boobu da ngeen laytoo bi ci moom alayhinna ci seen kaw wa tu'doonahunna te ngeen leen di lor bihi ca yoon woowee wallahu a'lam. Ku ñu wax Amru ibn Ahwas moo ne daa dégg yonent bi ci aj googu nga xam ne moom la mujj aj te tàggoo ci xeer wi. Gannaaw ba mu sante Yàlla tagg ko fàttali nit ñi waar leen mu ne leen maa ngi leen doolee denk jigéen ñi kenn ku ne ci yéen na leen di defal lu baax te fonk leen ngir Yàlla te ku ne ci yéen nay dénk moroomam loolu. Ndax jigéen ñi bu ngeen leen takkee day mel ne da ngeen leen a moom ba jàpp leen yeew. Kon nag buñ deful lu ko jar da ngeen leen moytoo tooñ. Suñ defee lu ko jar nag ngeen njëkk leen a jàmbu ca tuddukaay ya, su fajut nag ngeen dóor leen dóor boo xam ne du ëpp. Li fekk nag ñi ngi nangoo wéy ndigal moom bu leen leen jéem a lor di laytu nag naa sama soxna si nangam ak nangam bëgg am rek lay woo ko loole tax ngay lay. Moom daal bu fekkee ñi ngi wéy ndigal moom na ngeen leen moytoo def dara. Mu ne itam xam leen ne da ngeen amee seen jigéen ñi àq, ñoom itam ñu ameel leen àq. Àq ji nga xam ne seen soxna ñoo leen ko ameel mooy lu yàgg-yàgg seen lal duñ ko lalal góor goo xam ne neexu leen, duñ bàyyi genn góor goo xam neexu leen muy dugg ci seen néeg mbaa seen kër. Maanaam tey sa soxna sañu te fàtt ci sa kër mbaa bàyyi genn góor mu di fa dugg te neexu la, rawante na muy dugg ci néegam toog ci lalam. Mu ne yéen nag li ngeen ameel jigéen ñi mooy di leen woddu, di leen dundal, mooy di leen jox lekk. Maanaam daal di leen jox fu ñuy fatu, di leen wodd, di leen jox lekk daal, loola mooy li war ci yéen. Li ci topp nag mooy ni mu firee woon baat yooyu, xawaan jamhu xaaniyatin la di firi ku ñu jàpp. Nga xam ne bi dafa nuróole jigéen bu nekkee ci buumu sëyu jëkkëram, mel ne jëkkër jaa ko moom, mel ne da koo jàpp yeew, di niroo kuñ jàpp yeew. Firi itam ak darbu al mubarri, door bu jéggi dayo, mooy door bu méttee méttee. Falaa tabghu alayhinna sabilan, Alxuraan la, waaye ni mu ko firee mooy bu leen wut yoon wu ngeen di laytoo bëgg lor seen soxna tax ngeen lay naa nangam ak nangam, te loola amut. Wa an Muawiya tabni Haydata radiyallahu anhu qaal qultu waxoon naa yaa rasulallahi maa xaqu zawjati ahadina, lan mooy àqi soxna si kenn ci nun àll yi war ko? Qaala mu ne an tut'imaha mooy nga jox ko mu lekk, ida ta'imta ndeem yaa ngi lekk, wa taksuha te nga koy woddu, idak tasayta ndeem yaa ngi woddu, wala tadrib te bul dóor alwajha kanam nga, wala tuqabbih te bul ñaawal, wala tahjur te bul ko tong bul ko jàmbu illa fil bayti ndare ca néeba. Xadiisun xasanun rawaahu Abu Daawud. Wa qaal te wax ne maanaa laa tuqabbih, maanaam laa tuqabbih mooy ay laa taqul bu ko wax ne ko qabbaxaki Yàlla na la bonal allahu Yàlla. Muhaawiya ne man ci saa bopp maa waxoon yonente bi ne ko